Léegi nag, pour nga xam ne dëgg la, mooy da ngay làmb sa bopp, daj sa bopp, di nga ne: "Ah, man de maa ngi nii, lii suma loxo la." Kon kay wax nga dëgg, bugguma xuloog yow. Waaye pour nga xam ne du dëgg, yow sa bopp dëgg-dëgg ana nga ci sa jëmm ji daf lay të. Loolu laal am na tur, waaye yow ana nga? Maa ngi nii, yéen a ngi may gis, maa ngi leen di gis, waaye man maa ngi nii, dëgg la. Waaye buñ ma ne ana nga yow, mënuma koo wane. Li may wax nag, yegguma ci xam-xam. Dama bëgg a yéeg ak yéen étape par étape pour ngeen comprendre fan laa jëm ak lan laay wax. Ku déggul nag nga baal ma àq. Ku taxaw ne damay fen, wax nga dëgg. Ku ne xel mu rëy lay jaay, wax na dëgg. Waaye may leen ma rek ma wax li ma bëgg a wax. Léegi nag, jëmm jooju mel ni dëgg la te du dëgg. Fekk mu ngi jàpp ne dëgg la, moom dafa nekk. Loolu mooy bokkaale Yàlla suñu borom. Mooy teewal nga Yàlla, teewal sa bopp. Loolu bokkaale la. Damay dégg bokkaale, bokkaale, barke Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, barke nangam. Déedéet. Tudd nga barke, tudd Yàlla, tudd Sëñ Tuubaa. Bokkaale woo leen. Tudd doo ci bokkaale. Bokkaale ci pas-pas lay doon. Boo pasee ci sa xol bi ne yaa ngi fi teew, yow nekk nga, Yàlla nekk na, mën nga, Yàlla mën nga, yaa ngi koy bokkaale ci nguuram gi. Qul huwa Allahu ahadun, Allahu samadu, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahadun. Kon bokkaale Yàlla dëgg mooy teewal gi nga teewal sa bopp, teewal safara ci jëmmi Yàlla ji, teewal àjjana ci jëmmi Yàlla gi, yaa ngi koy bokkaale. Bokkaale boobu moo lay yóbbu nag ba ajjana gënal la Yàlla, maanaam ajjana gi nga jëm moo la gënal Yàlla. Bokkaale googu nga jëm safara ngay gën a ragal ba gën a ragal nit. Kon dëgg dëggi bokkaale Yàlla mooy teewal sa bopp. Yow wax naa la ne amuloo. Yow illustration nga, Yàlla moo illustré ci yow. Kan mooy bind nit ñi? Kan mooy bind nit ñi? Yàlla. Ok, jàppal foofu, Yàlla mooy bind nit ñi. Man kan moo ma jur? Suma papa. Kon Yàlla moo illustré ci suma papa. Mu taw ci suma yaay, man ma mujj doon nit. Léegi nag, mbir mi dëgg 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 mooy dem ba xam ne lépp illustration la. Su boobaa nag fa ngay mën a ñàkk a bañee doomu aadama. Di nga dóor sa doom te bañuloo ko. Di nga yuuxu sa jëkkër te bañuloo ko. Kon kenn amul droit bañ kenn. Ndax illustration boobu loo ci bañ rek Yàlla nga bañ. Moo tax Baye Niass ndeysaan mu cax ñu benn wax, mu ne man daal xool naa ba xool, waaye doomu aadama, ñu ne ko Niass, mu ne xool naa ko bët boo xam ne kenn du ko ko xool di ko bañ. Nit ñi naan noo bàyyi lu mu wax amul nii, dafa war a bañ yahut, dafa war a bañ nangam. Ma ne déet, kaay leen, def leen ndànk. Lépp lu leen réer ci Baye Niass rek wala lu leen naqari ci moom, mbaax gu ngeen xamagut la. Yahut bi daf la bañ parce que xamut boppam. Yow nga xam ne moom Yàllaa ko bind, nga bëgg ko ngir Yàlla. Ana erreur bi? Ñu ne ma amul erreur. Ma ne lii rek la bëgg a wax. Waaye wàllu Yàlla yi ñoo foor ba dañuy cax seeni wax. Mën nga ma def lu ma naqari, li nga ma def moo ma naqari, mais pas yow mi ko def yaa ma naqari. Ndax su ma toppee sa illustration, Yàllaa ko def. Moo tax ku gëm Yàlla dëgg day mën a muñ. Nit dalay tooñ nga ree toog noppi, ñu naan ndeysaan moom dafa am sérénité. Gëm Yàlla gi moo kawe, xam Yàlla gi moo kawe. Léeg-léeg doomu aadama tooñ la, foog ne mer nga, da nga koo yërëm. Da nga koo yërëm. Te ndeysaan yërëm gi du dara. Bëggoo sax dara dal ko wala ëllëg ci bi dina torox wala dina al ko, déedéet. Da nga ko yërëm parce que da nga naan doomu aadama war na am beneen responsabilité bu mooy tooñ. Léegi nag gis nga illustration boobu bi Yàlla nammee gis boppam.
Moom Yàlla, bi mu nammee gis boppam dëgg, mu defar yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa léegi ma tibb ceeb ci saako ceeb bi, dugal ko ci cin, dem jëli batanse, jëli ñàmbi, jël laurier, defar yépp, di jàllar bi, di jàllar bi, di jàllar bi, di jàllar, di yokk affaire ba ceeb bu xonq, ma teg ko muy ceeb bu xonq. Soo ñëwee tuddee woo ko saako ceeb, wax nga dëgg, ndax du saako ceeb. Boo ko tuddee ceeb bu xonq, wax nga dëgg. Waaye ki xam dëgg-dëgg dafay ñëw xool ceeb bi, ne ceeb bii, ñu ne waa, mu ne ak bi ci saako bi, ñu ne waa, mu ne benn la, ñu ne ko da ngay fen, waxoo dëgg. Yow xanaa gisoo batanse? Yow gisoo supame bi? Xoolal ceeb bi ni mu xonqee, bii weex. Yow da nga réer. Xaasa bidaa dalalun kasaratun safaratun aljana laa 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 laa, parce que da ngay fen. Lii ceeb bu xonq la. Lii rek mooy problème bi. Nii la demee. Ah, ku ma déggul nag nga baal ma. Coow li lii képp la, nii rek la demee. Yow da nga juddu ci kër gi, fekk ceeb bu xonq bi tegu, ñu ne lii ceeb bu xonq la, nga jàpp ci ceeb bu xonq la. Man mi am xam-xam, ma xam ne ceeb bi biñ koy tibb ci saako bi maa ngi fa woon. Ceeb bi ci saako ceeb bi la jógee. Ma ne la ceeb bi ak bële benn la, nga ne ma da ngay fen, safara nga jëm, biddaa nga, ci biddaa nga nekk. Waaye léegi war naa am jot di xeex ak yow saa yu ma xëyee taf la naan la noo damay dajjeeg damay daaj. Man daajuma, dajjiwuma. Man daajuma dara, dajjiwuma dara. Yow nag bu dee marto nga am di dajji, dajjil. Di nga dajji ba dajji sa cottal ndey li te doo ko tey. Demal nga dajji, man dajjiwuma. Parce que man dem naa ci tool ba, fekkee fu ñuy bayee ceeb, gis naa ceeb, xam naa ceeb, xam naa façon ceeb yépp. Ma ñëw dugal ceeb bi ci saako bi, jox ko jongoma, mu togg ko ba mu xonq, nga ne ma lii ceeb bu xonq la, du saako, du ceeb. Ba pare ma wax leen leneen. Gis nga différence su àdduna yépp mu ngi ci xam Yàlla rek. Xam Yàlla rek a ñu wute la. Gis nga jullit bu xamut Yàlla dafay soxor. Waxuma ko dul jullit de, ndax du ñu am diine may bàyyi suñ diine di dem di tooñ beneen diine. Jullit laa wax, kaay leen ñu ni neen ñu waxtaan nag ñun jullit ñi. Ku ci xamut Yàlla xol bu bon ngay am te da ngay soxor. Xam nga lu tax ngay soxor? Ci ay texte ngay basé wu ba bañ nit, ci ay texte ngay basé wu ba dagg loxoom nit, ci ay texte ngay basé wu ba rendi nit, ci ay texte ngay basé wu ba dàq nit ci kër gi. Bu dee am neen diine te xamuñ Yàlla. Moo tax nga mun a gis jullit boo xam ne ka dem naa ni sàngara baali ba bër set moo ko gënal fuuf ku dem Tuubaa di màggal. Te jullit la nag, waaye màndikat bale moo ko ko gënal, ndax basé wu na ci ay texte ba jàpp ne màndikat bi bàkkaar képp lay def, waaye ka dem Tuubaa moom Yàlla lay bokkaale. Waa léegi màndikat ba bàkkaar lay def, ki dem Tuubaa bokkaale la. Yow mi wax lii moom te gëm lii, yow moom foo taxaw? Yow yaa ngi taxaw ci réeree Yàlla sa borom subhaanahu wa taala bi nga ne moom ngay advocate, Yàlla moom nga réeree. Waaw, ki dem Tuubaa moom dafa bokkaale Yàlla, amul problème boobu, leer na. Ki dem ca baal ba, boîte ba mànd ji, dafa dem naani sàngara, bàkkaar, amul problème, loolu leer na. Li leerul kay mooy muzabzibiina bayna haulaai wa bayna haulaai. Yow mi taxaw adressé kële bàkkaar, adressé ki bokkaale la, yow foo taxaw? Yow foofu leen xamul. Ndeysaan, da ngay gis nag seetaane nax borom, mu ne moom moo nekk ci siraata mustaqim, ci yoon wu jub bi, amul benn problème. Waaye li gën a sedd suma xol man te dal suma yaakaar mooy yowmal qiyaam Yàlla du laaj benn jaam kan mooy kan. Yàlla du def live ne tappate leen partagé kii mooy kan. Yàlla ku ne daf lay àtte ba pare jazaan wifaqan.
Ku ne atte bu juste, fay gu juste, juste la lay fay. Léegi nag gis ngeen jullit bu waxee ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadu rasulullahi te xamut Yàlla, dafay soxor, dafay bon. Jullit bu xamut Yàlla dafay soxor. Ndax lislaam bi mu wàccee, mboolem noonu lislaam dañoo profitoo ci biir lislaam. Te ma wax leen ne lislaam Yàlla aar na ko ba kenn mënalu ko dara, waaye biir lislaam rekk ñoo mën a lislaam dara. Biir lislaam képp, islaam ragalut jàmbur, islaam ay doomam la ragal. Nga gis tey jullit boo ci gis ci ñun, ka ko lor ci làmmiñam, ka ko lor ci jëfam, jullit la ni moom. Ñun ñëpp nag, yéen ñiy seetaan ak man miy wax yépp, kuñ ci ne kan moo la lor, ka ngay jàpp ci loxoom indi ko, da ngay sujjóot mu sujjóot, nga dem Màkka mu dem Màkka, nga oor mu oor, nga kàbbar mu kàbbar, nga jàpp mu julli. Kooku moo la lor ci wax joo xam ne mënoo koo muñ, doo ko fàtte sa àdduna, ci jëf joo xam ne doo ko ko mës a jéggal ci àddina. Ñun ñëpp nag, xam nga man suma waxtaan duma dem indi benn téere, te li ma leen di wax yéen ñëpp a koy valider, ndax téere yi dafa am yu dee, am yu dund. Man buy dund nekk suma xol bi. Indiwuma fi benn xaddis ak aaya. Kenn ku ne sa bopp daf la doy misaal. Ceddo murit mii, ñu ci bari ci nit ñi lañ koy yekk ak a wax, te koo ci laaj gis nga ceddo mu ne déedéet, ci télé bi laa yem ak moom. Xamu ko sax. Léegi nag, Alaaji Ousmane Seck, Maryland, maa ngi lay nuyu bu baax. Yaa baax te am sutura ak kóllëre. Ma wax la lenn pour nga xam ko. Bu fekkee da ngaa topp texte yi te xamoo Yàlla mi bind texte bi, da ngay gën a fonk texte bi ci Yàlla. Te boo gënee fonk texte bi ci Yàlla, yërmande Yàlla dootoo ko gis. Mooy waral nga gis jullit tey toog ci kaw minbar di rey ay doomu aadama. Xam nga ne moos fen wu rëy wii ñu fen ci biir lislaam, ñun ñëpp ñu toog noppi, kañ lay régler? Boo toogee sa kër, julliwuloo ci jumaa ja ñetti yoon, génn nga ci lislaam. Te boo génnee ci lislaam, den la war a fekk sa kër rey la. Buñ la ne tuubal nga bañ, den la war a rey. Waa ban lislaam la boobu? Boobu ban lislaam la? Yéen gëm ngeen ne loolu diine la, diine. Ñu ne boo toogee ñetti àjjuma julli jiwuloo juma, yow génn nga ci lislaam. Ñu ne boo génnee ci lislaam, dañuy ñëw na la tuubal, boo tuubu den la war a rey. Maanaam Yàlla bind jaamam, santu ko dara, laaju ko dara. Jaam bi di dem ba tooñ boppam, Yàlla teg ko ay nattoo ki jafe-jafe ngir mu dëgëral boppam, ba pare na may ko kàttan bu mu dëgëree. Doomu aadama, ñun ñoo dem bay tooñante ci suñu biir. Yàlla indi ay àtte pour ku nekk màndu ci moromam. Xaabil ak Abit moo rey mag ma ngir jabar ji jigéen. Yàlla ne déedéet, bàyyi leen, bu kenn rey kenn, rey baaxul. Dégg ngeen? Lii de mooy diine. Maanaam xanaa xamuloo ne, xoola, bu fekkoon ñun ñëpp kenn du fen, kenn du sàcc, kenn du njaaloo, amuñ soxla ci lislaam, luñ koy doyee? Société bi moo gën a fort l'islam, waaye léegi dañoo jël l'islam fooral ko ci kaw société. Et c'est pas vrai. Rasulillahi, l'islam bi ko Yàlla joxoon daf ko squeeze ci biir société moom. Ba muy dem Màkka, luñ ko doon tëggal? Tala al badru alayna. Ba muy dem Medina, te boobu am na ci l'islam 10 at nag ak ñett, ñu tëggal ko. Ñun moom ñu ne ñu sabar dag xaraam na moom. Maanaam yow tata bi tëggi taw taw gi dë dë bi nga xam dafa xaraam, waaye bu naar ya dafa dagan ndax complexe. Islam ci société lay dund. Tàllaa al dëndëng dëng mën na dagan, rëcëgin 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 tës xaraam. Loolu fa mënuma comprendre.
Da ngay gis ku la ne moom du déglu musique, waaye dina déglu musique gu naar. Society and community is way more important than religion. Dama ne communauté ak société moo ëpp doole l'islam ak bépp diine ci àddina. Gis nga, ñun den doon tooñante ci sunu biir, di waxante lu ñaaw, di defante lu ñaaw. Yàlla indi ab yonentu na ko waxal nit ñi fen yi ñuy fen neen ko ba, waxal nit ñi dóorante ba ñuy dóorante neen ko bàyyi, waxal nit ñi jël jigéen doo ko jox valeur am di ko sànni baaxul neen ko bàyyi. Lii mooy lislaam. Lii rek mooy diine lislaam. Ibrahim ci lii la nekkoon, Moussa ci lii la nekkoon, Daawuda ci lii la nekkoon, Ismaila ci lii la nekkoon, Jesus Christ ci lii la nekkoon, Muhammad ci lii la nekkoon. Bañ demee it Ababacar ci lii la ne, Sëñ Tuubaa, Baay Ñas ci lii leen ne. Lii rek la di. Lii mooy lislaam, amut leneen. Lii mooy lislaam. Léegi nag ñu dem di dem di dem di dem ba jël lislaam. Waaye du ngeen ma wàññil volume yi. Ñuy dem di dem ba jël lislaam teg ci kaw, wàccee société ci suuf. Dangay dem sax góor ak jigéen ngay macc sa awra jëkkër, ñu ne la non, lislaam mu ne dafa xaraam. Lu ci yooni lislaam ci góor ak jigéenu sëy di maccalante? Xanaa xamuloo ne sa doom bi nga jur mën na taxaw na la bàyyi, nga ne ko waaw, mu ne la man gëw ma Yàlla, gëw ma yonantu. Nga ne ko amul benn problème, ngeen dëkk ci kër gi. Bi nga koy jur sa ndigg li la jógee, te àdduna dootul neex benn DNA de proof ne doo bàyyam. L'islam bi Yàllaa ko moom, kum neex ñëwal, kum neex bàyyil. Mais ñaata nit ci yéen dangay dem ba l'islam gënal la sa doom? L'islam gën ta foor sa doom. Boo ko juree nag, jàngal ko alquran, loolu mooy sa cër. Yar ko, boo jullee na ko kaay julli. Bu demee ba màgg, li la war moo ko war. Bàkkaar bi tegu sa kaw a tegu sa kaw, bu gëmut Yàlla affaire am la, ba ko mu dem toppi lam gëm te nga nekk ak moom. Li ngeen sekk mooy yaa ko jur, sa responsabilité boobu nga war a def. Waaye ñàkk xam lislaam, da ngay jur doom mu ne la bàyyi naa lislaam, nga ne ko ci biti, génnal kër gi. Mais lislaam tegut ko ci kër gi, dafa nekk ci kër gi parce que yaa ko jur. Dama ne cër bi ñu jox lislaam, doomu aadamaa ko mérito. Àq bi ñu jox lislaam, société baa ko mérito. Lislaam mérito wut loolu. Ñun nag yar neen ñu ci fanatisme ba soo ne lislaam mérito wul, am na koo xam ne dootul dégg, danaa noo wax ji dafa ñaaw, warta wax li lislaam. Man maa gën a foor lislaam, ndax saa man lislaam du am. Yow yaa gën a foor lislaam, sans yow lislaam du am. Te lislaam suñ jaam la, lislaam dafa ñëw pour suñ société bi normal. Ñun nag ñoo mujj yëkkati lislaam ba ca kaw ba doon jaamu lislaam. Man awma xalaat boobu, awma gëm-gëm boobu, duma def loolu, parce que Yàlla daf ma dimbale ma xam ko moom Yàlla. Xam gi ma xam Yàlla moo ma dul permettre man ma doon loolu. Déedéet, lislaam suma jaam la. Léegi nag ma bëgg ngeen comprendre ci lu wér te xam ne diine jii ñuy dund, diine jii ñuy dund nii, tubaab yi bañuñ ko de, te ñoom it ñu ngi ci. Dama ne lislaam bi ma xam man, tubaab bi bañuñ ko te ñu ngi ci. Xam nga ban lislaam leen bañ? Mooy lislaam bi nit ñi programmé, mooy lislaam bi jël jigéen sànni ci suuf ne amul droit, sa jëkkër mën na dem defi leneen, mais yow soo ko aayee sa bopp, malaayka yi dañ lay rëbb, safara nga jëm. Même booy am métit, boo amul envie, bu ñëwee ubbil jox ko. Lislaam boobu la tubaab yi bañ. Lislaam bi nga xam ne mën na jàpp nit ku xiif jël pour lekk ñu dagg loxoom, lislaam boobu la tubaab bañ. Lislaam bi nga xam ne doomu aadama dañ koy jël jàpp ko jaam, du am boppam, loolu la tubaab bañ. Waaye rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale Alquran jàngale ko, ku ko dundee ci tubaab bi, boo amul kayit sax ñu jox la kayit. Mooy lan? Màndul ci nit. Waaye ñun suñu lislaam dañuy toog di jëw suba ba guddi. Alquran mu ne màndul. Fii di réewu tubaab, boo ñëwee da ngay màndu. Boo romboon ko def taati neen sax, doo ko xool, doo ko filmer. Mais Sénégal da ngay romb ko am accident sax nga teg ko sa téléphone. Ndeysaan, deret jaa ngi tuuru, ay yéen ñaanal leen leen lixlaas 11 xul. Tubaab fii da ngay màndu. Sa dëkkandoor yi dañuy xuloo, Afrique nga teg di enregistré ak di xam li xew, tubaab yi dañ lay fëgg, "You disturbing, lower your voice", pare neen ci. Yàlla mësta wax ci Alquran dem leen noddi ngeen nangam, daf ne dem leen julli. Imaginal julli jot nga waaxu ndànk dugg ci wanag bi, jàpp, lal sa sijaada julli, ku lay wax doo fi julli. Waaye nga ubbi rajo jumaa ji 4 heures de temps, nit ñi duñ nelaw, duñ noppale ko. Allahu akbar, teg Alquran gi, bismillahi rahmaan, nit ñi seen nelaw di yàqu. Moo tax bëccëg bi koo fi romb, dama doon for bët, noo def ba doo for bët. Fii nonsense yooyu amut fii. Te man bi ma yeewoo dama taxaw julli, mbës taxaw suma ginnaaw, ñi julli mu jeex. Suñ dëkkandoor bi nelaw parce que gëmut suma diine. Loolooy l'islam bu civilisé. Tey man ak mbës gëm neen Yàlla ak yonantu, lal neen suñu sijaada, ma taxaw jiite ko, mu julli suma ginnaaw, ñu pare julli mu jeex. Mais Afrique, Afrique, l'islam leen teg ci kaw kanamu nit. Nit ku war a tëdd noppale ko, bu xëyee dëgër liggéey réew mi, nga perturber ko 4 heures am te paa. Gis nga mag, mag du am nelaw, du mën a laalante, day tëdd tuuti yeewu. Buñ yeewoo na dañuy bëgg ñëpp yeewu, ne loolooy gëm Yàlla. Waaw, paa yi moom buñ xasee yeewu fajar rek, ñëpp la ñuy bëgg ñu yeewu. Da nga gis paa bu nodd ba pare dem tëddi, ñëwaat julli. Looy tëddaat? Waaye gis nga tey ki gëm Yàlla te bëgg a julli, wallaahi mooy jël montooram bi def ko sone, bu jotee mu jóg. Mayal nit ñi liberté ñu dund seen gëm Yàlla. Yéen gëm ngeen ne tubaab yi den bañ lislaam te ñoo lay jox espace, bàyyi la nga julli jumaa. Booy julli jumaa fii ci Amérique laa wax de, xaw ma Europe, tubaab yi dañuy yónnee police ñu ñëw di leen garder pour ngeen am jàmm, julli ci jàmm. Afrique ban police mooy ñëw di garder jumaa pour ngeen julli? Bu police duggee jumaa rek, ministre ñëw wala xalifa bi. Ñii nag xamuñ ministre, xamuñ xalifa, jumaa la, dañuy ñëw teg seen police taxaw pour jàmm rek am fa. Bu ngeen jullee ba dem, ñu dem. Ñooñu bañuñ lislaam, mënuñoo bañit lislaam. Lépp luñ bañ ci lislaam rek, doomu aadama ko ci boole. Waaye buñ ko bàyyee ni ko Yàlla waxee ak yonent bi, nit mënta bañ lislaam, because dëkk mënta avancer lu dul justice ak dëgg, te lislaam dëgg ak justice la. Dama ne dëkk, un pays mënul développer sans justice ak dëgg, mënul nekk. Waa léegi ñun de ñoo am diine ji gën de, ñun jullit yi ñoo am alquran bu gën, ñoo am yonantu bu gën. Waa suñ dëkk yi lan moo tax avancé wul? Te tubaab yi ñu wax ne xéeféer leen, safara leen jëm, ñun ñëpp suñ seen dëkk yi leen bëgg a dem. Lu baax lu ñu am it seen dëkk yi la jógee. Mooy ne ñun dañoo jàpp lislaamu parole, hadis bi. Maanaam Sénégal ak Gambie ngay gis ñuy live di weerante ci hadis ak aaya biya dagan ak xusoosiya beeg aslu beeg dalil bi ci maanaam yu ñàkk fayda yi la ñuy nekk. Pendant temps boobu noonu, TikTok bi ngay waxee moom, ki ko defar mu ngi lekk xaalis. Pendant temps boobu, téléphone bi ngay live ni ki ko defar a ngi lekk xaalis. Yow yaa ngi ci hadis bi wér na ak wérut. Wax naa ko, dama koy waxaat: bépp jullit boo xam ne sa métier da nga ne mooy waxtaanee yonantu bi ak waaraate, sàcckat nga, fenkat nga. Lii laa wax man. Ndax yonantu bi, mission bi wàcc ci moom, baykat la woon, sàmmkat la woon, businessman la woon.
Saxaaba yi ko doon noon amoon neen business. Yow nga ne jullit nga, amoon lenn looy liggéey lu may ambassadeur yonantu nga, waxkati diine nga, waarekat nga, fenkat nga, sàcckat nga. Man loolu laa waxoon, loolu laa waxaat tey, ndax diine du métier. Diine du métier. Yonentu Yàlla Daawuda tëgg la woon, ñeeño bala may sa la woon. Yonentu Yàlla noo menuisier la woon. Yonentu Yàlla Muhammad sàmmkat la woon. Yow nag nga ne yaa donn yonentu bu gënta amoo métier. Da ngay fen rek, da ngay fen. Diine duñ ci dund et c'est pas normal. Ma bëgg nag, xam nga li leen di wana seen yëfi dof-dof lu yi. Amérique fii, imaam yi dañuy dawal camion. Imaam ratib danga koy romb ci McDonald bi muy lakk pizza di jox nit ñi, di lakk ay burger. Fii Amérique imaam yépp ay jul liggéey. Waaye fële imaam titre la. May leen ko al imaamu ulaadu dawlatu saami fii baladu islaami, maanaam turu imaam bi day gudd. Fadilatu imam al jalil al kabir musanna fi masjidil haramayni wal karamayni fi baladul muslimin amma, ci turu imam. Imam xam nga lan la am? Allahu akbar la, sa fonction commencé na, asalaamaaleykum, fonction jeex na, jeex na. Mais imam titre la ba den koy xaccoo ba di ci reyante. Maanaam imam allahu akbar la commencé, asalaamaaleykum la yem, jeex na, demal nga doxi sa soxla, demal liggéey, génnal jumaa ji. Génnal jumaa ji nga dem liggéey, demal nga jaay soow. Mais Sénégal munoo dem Touba, imaamu Touba bi di jaay soow, moom mu xalaatoo ko moom. Mbokk yaa lay dajale. Kay xam nga barke sëñ bi, kay ban barke sëñ bi? Wala imaamu Medina Baye di jaay ganaar ci mbedd mi nii. Non non non, loolu bokk ci diine Sénégal. Wala nga dem Tiwaawan fekk xalifa bi, ñu ne la fii la xalifa bi di liggéeyee, lii mooy liggéeyam. Boobu bokkut moom bokkut moom. Te pourtant noonu la war a demee. Baye Niass ak darajaam ju rëy jéeg personnalité bi ca àll ba la daan nekk di bay. Lum dundalee njabootam, lum dundee da koo bay, ndax yonantu bi la donn te yonantu baykat la. Maodo Malick radiyallahu anhu, toolam yi xam ngeen ko, duma leen ko wax, da daan bay. Serigne Touba da daan bay. Waa léegi man ma màgg nag, man di sëtu nit ku baax, ne man àndala buri mooy suma maam ak Birane Jama jàngo, duma liggéey. Sàcckat laa, fenkat laa, ku ma jox sa alal yaa ko tey. Man Cheikh Ahmed Cissé mi toog guddal suma dara, defar ko ba mu baax, téye suma yet, defar sumay sikkiñ, di wax ci diine, ngeen may jox seen xaalis ci diine, fenkat laa, sàcckat laa. Man suma bopp laa wax, ku ci gis sa bopp c'est bon. Suma maam lam liggéeyoon boppam la ko liggéeyal, dee na. Suma baay lu mu liggéey boppam la ko liggéeyal, affaire am la. Man lu may liggéeyal pour suma bopp la. Bu la kenn waxal ci diine te fekkoo ko fu muy liggéey, gisoo lu muy liggéey. Man yow mi may laaj lu may liggéey, man garabu kooy laay jaay, man ci kooy laay liggéey, àndalaa buri laay jaay, ku ko naan koddal, looloy suma liggéey. Soo ci bëggee ma jaay la ko, numéro bi 77 la, 285 38 38. Man moom ku ne xam na ne am naa liggéey, jaaykati garabu kooy laa, man looloy suma liggéey. Tontu bi xanaa leer na, leer na nañ de, maanaam làq-làqaluma ko sax ak rafetal. Ah, looloy suma liggéey.
Beneen bi, su fekkee liggéeyuma, ku may jox sa xaalis ci diina, yaa ngi koy jox sàcckat. Kon kay ne ñëpp am fayda ba bu kenn joxe. Ma continuer. Réew ma garabu koy laay jaay, ngeen ni ma da nga réew. Man jaayuma leneen di. Sa sëriñ lu muy liggéey, garabu koy lay jaay, point. Nu mu tudd àndalaa buri, lu muy def naan gis ko dal mu dëgër këj.